الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وجعل الدنيا دار أسباب يجتازها العباد امتحانا من الله لهم، وجعل التوحيد الخالص خصوصية لأوليائه وأصفيائه، وجعل معرفته للسابقين المقربين، وجعل الأدب باب معرفته في طلب الأسباب. وأصلي وأسلم على الهادي الأمين الحاسب بالمفاتيح وعلى آله الطاهرين المطيبين وأصحابه نجوم الهدى في سواد الدجى وخديمه المرجى المشفع غدا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القضاء. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu buñ ci dégg suñ xol mu am tàmbalikaay te amul yemukaay. Di leen gërëm, di sant suñu Borom azza wa jalla ci daje bi ñu daje, kenn ku nekk fa nga jóge ak tànk yi nga dox am yéene ñëw fii daje ngir jëmm Yàlla tabaraka wa taala ak lislaam ak yoon ak Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne mboolem xaaji cant yi ñeent, ci li ngeen xam ne xaaji cant yi li muy nekk ñeent, ñeel buur bi nga xam ne dafa bind asamaan ak suuf, bind aras ak kursi, sàkk leer ak lëndëm, sàkk adduna ak alaxira, sàkk jub ak ndëng, sàkk mën ak tële, jaarale jaam ñi ci kër gi nga xam ne kër rombuwaay la ngir nattu leen, kër jaarwaay boo xam ne tool la bu ñuy bay. Doomu aadama kon ñëw fii ci kër gi nga xam ne daf fi jàng si, bu ëllëgee mu tari. Maa ngi sant suñu Borom bi nga xam ne def na tawxiid bu sell. Tawxiid mooy lan? Teg Yàlla fa ko mbindeef war a teg, ci wéetal ko. Wéetal mooy lan? Xam ne kenn rek la ci lépp, ci jëmm, ci jëf, ci melo. Teg ko foofa nga xam ne fi la la diine sant nga teg ko fa, moo di tawxiid. Suñu Borom nag def tawxiid ji sell muy jagle xaritam yi, soppeem yi nga xam ne daf leen a sellal ba ñu sell. Mu def xam ko moom suñu Borom baraka wa taala, nga xam ne mooy ngëm ji gànjar di gën jaa màggi texe, di gën jaa mat ci cant. Mu def ko ñeel li ñu tuddee as-saabiquuna al-muqarrabuun. Mu def teggin muy buntu xam Yàlla, yar ak teggin ci sàkku sabab yi, ndax kër gii mu bind sàkk kiiraay li gën a rëy ci kiiraay li doxale ko digganteem ak jaam yi, mu di sabab ñi nga xam ne aada la ju muy dox jëflante nit ñi. Nga xam ne Borom bi su ko neexoon nit ki day regg te du lekk, di màndi te du naan, di dee te du tawat, dara du ko dal. Yooyu nag di sabab boo xam ne bu ñu ko seetee ci dëgg-dëgg dara nekku fa, kàttanu suñu Borom daal fa nekk. Suñu jiyee mu sax, suñu Borom ko saxal, taw saxalu ko, suuf saxalu ko. Ku mu fetal nga dee, lay li am dëgg-dëgg. La la rey kàttanu suñu Borom ci nam yaram. Kon lii mbindee fi gis ci seeni bët ne nangam la sëf, lii moo ko sabab, loola sabab lañ ko tuddee. Aada la ji suñu Borom doxale digganteem ak jaam ñi ngir mën leen a àtte ëllëg, ngir mën a tëral sharia. Bu woon loolu, bu la nit fekkee nga taxaw, mu caw la jaasi wala mu fab li la amoon, ñu ne Yàllaa ko def, dara du ko ca fekk. Waaye nag sabab bi mu sàkk, mu wóor la ne boo coree bopp nit ki mu wadd mu dee, Loolu mooy aada bi nga xam ne suñu borom aada woo na ko diggante mu nit ñi. Daanu xam le ne loolu kiiraay la lu dox ci diggante bi, daanu xam le it ne néeguwaay la bu tax jaam bi jege boromam ci bu ko xamee na ko war a xamee, teg ko fu ko war a teg. Ba nga xamee ne nag liy tawxiid te moo di xam ko, sellal ko, teg ko fa ko war a teg, nëbbal na ko xaritam yi ci azal. Doomu aadama fasanteeg suñu borom këllëre goo xam ne dañ ko koy laaj ëllëg. Këllëre ga tàmbali woon ci yow ma alastu bi rabbikum, bi suñu borom bindee roo yi fekk ko bindagul jëmm yi, taraay gannaaw aadama, roo yëpp di taxaw bu ne leen ndax du ma seen borom? Roo yëpp ne ko kay yaay suñu borom balaa. Ñu fas loola le jàpp ko, bind ko, di leen ko laaj ëllëg. Am ci ñoo xam ne suñu borom daf ne leen ne seen ngeen de, li ngeen wax du noonu, danaa seet rek ba xam ndax li ngeen wax dëgg la ci yéen, lu ngeen xam la nangu ko wala déet. Ndax booba bi ruuxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkkee wuyu, roox yeneen yëpp dañ cee teg wuyu, rooxu awliya yi tegu ci wuyu, rooxu ulama wal amilin yi tegu ci wuyu, roox yi way gëm ñëpp tegu ci wuyu, roox yéefar yi mu mënante leen, ñu forcé leen ñu wuyu, ñu axakaay nangu ne seen borom mooy yàlla. Ñooñu nag ñoo tax mu ne daañu leen laaj ëllëg bu ngeen dikkee ci kër gi ba sabab yi taxaw, suñu borom def ci seen xol, xamal leen bànneex, xamal leen naqar, xamal leen metit, amal leen ay bëgg-bëgg, ñu war a dund, war a liggéey, war a sabablu, di tooñante, di jéggalante, di toppante ay bàkkaar ak i xaq ëllëg. Ñu seet nag ndax kon ñi ne woon ñëpp axakaay suñu borom yaay suñu borom, ndax loolee jàpp nañ ko wala jàpp nañ ko. Bu la doomu aadama dafa ñëw fii ngir jàng, dafa ñëw fii indi mbub mu weex tàll mu set wecc, war fee toog li mu fi war a toog, bu ëllëgee ñu seet mbub ma ndax gàkk bu ca nekk ñu war koo fóot, tilim ji mu tilim, xotti ko bu mu xotti ko, lu ci sikk rek dañ koy seet ëllëg. Ma ne kon buur bi nga xam ne moo bind lépp luy mbindeef, jaarale noonu digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak doomu aadama, digganteem ak bàyyima di leneen loo xam daañu ko waxtaane, digganteem ak malaayika di leneen, lu ci nekk wuuteel morom ma, ndax ni jëmm yi ak bind yi wuutee ak bii ba biti ba. Kon suñu borom boobu tabaraka wa taala ñoo ngi koy delloo cant, di delloo salaat ak salaam ci aji jub ji nga xam ne mooy jubbanti képp ku war a jubbanti ko, nga xam ne bu dul woon moom kenn du xam yàlla, kenn du jaamu yàlla ci kaw suuf. Muy ki nga xam ne suñu borom moom wóolu na ko ba tànn ko, teg ko mission bi nga xam ne beneen mbindeef bu dul moom mën koo àggale fa mu ko bëgg a àggale, mu dénk ko caabi njub. Muy soppi ba tey salaat ak salaam ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ñu laabal lañu, ndax ñooy sang bindee fii. Di ko jógee ci saxaabaam yi nga xam ne suñu borom dajale na leen moom jamono def leen ñu gëm ko, nga xam ne ñooy xayul qurun, ñooy ngën ji maas yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñuy biddiw yi lëndëm ñëpp biddiw di giddee gindee ak réer ci asamaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne asxaabi ka nujum bi ay muqtadaytum ihtadaytum, sama saxaaba yi ñu ngi leen biddiw yi, képp ku ngeen ci roy rek da ngeen jub. Ma di delloo salaat ak salaam ba tey ci aji liggéeyam ji muy xaadimu rasul, ka nga xam ne mooy ku ñu yaakaar fii ak ëllëg, te am njort lu rafet lu ànd ak wóor ñu daañu ko ramuloo ci jàmm yi ëllëg. De àggale salaat ak salaam ci képp koo xam ne topp na yoonu ñooñu di leen roy ba ba saa di taxaw. Suñu borom bi mu indee jaam ñi ci àdduna, bàyyi leen noonu, yee na leen ci melaw àdduna, yee na leen ci fële àdduna ji di jëme, xamal na leen nañu jàppe àdduna, xamal na leen li leen fiy jëriñ tey ak ëllëg ak li leen di lor. Mu ne innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaadi kamathali gaysin ajaba alkuffara nabatuhu summa yahiju fataraahu musfarran summa yakunu hutaaman wa fi l-aaxirati adaabun shadiid wa magfiratun min allahi wa ridwaan. Su borom nee na ni ngeen xam ne dunduk àdduna bii du lu dul fo. Ko mooy lan? Mooy jëf joo xam ne amul njëriñ ëllëg, Ñaari xeeti foo am, laib ak lahu. Lahu mooy loo xam ne lii day yóbbu sa xel ba nga xam ne li nga xam ne ci nga waroon a jëme sa xel lépp, sa xel du ko jublu. Al laibu mooy sigayal say cër, moom it nga fàtte sa borom, fàtte la la waroon. Kon nag laib ak lahu bi nekk ci àdduna mooy lépp loo xam ne daf nuy fàbbi dox suñu diggante suñu borom. Ak puukarante mooy am lu bari, am lu rafet, am lu jekk, ñu di ko waxtaane, nga ne maa gën ne diw, maa gën ne diw, maa gën ne diw, lii ku ko am, maa ko am, lii man la ko Yàlla jox, lii nangam, lii nangam. Nga di ëppalante kon ci alal yi ak ci njaboot yi. Suñu borom misaale loolu ne mu mel ne taw bu taw ba tooy, gàncax gi ñu jéem yëpp sax ba ne joy yëkkati ko ba ca kaw, tàmbali àgg nag fa mu ko bëggee. Baykat yëpp seen xel dal di dal, seen xol bëgg, ñu am yaakaar ci tool boobu le, mu jékki-jékki wow comme ba def bopp, mu ne noonu la àdduna mel. Kon lépp loo ci xam ne ñu nga leen lu rafet wala lu jëriñ wala lu jekk, ba ngeen aj ca seen xol, fàtte seen borom, noonu la leen di ware. Yaakaar jooju mu tas yemu ci, ëllëg xisaaba cay tegu, ndax daañu seet jaam bi adduna lépp lu ci duggoon ci loxoom, nan la def ba mu dugg loxoom, nan la def ba mu génn loxoom. Daañu ko laaj yaramam wii ci lan la ko rappelé woon, ñaq wu mës a ñaq daañu ko laaj ci lan la doon sonne ba ñaq wa génn ci yaramam, coono bépp bu mu sonn daañu ko laaj lu ko waral, jéego bu mu jéggi daañu ko seet fa mu jógee, fu mu jëm, lu ko waraloon, lu mu fa doon wuti ak loola na mu demee. Mu ne kon kiiraay yi nga xam nag moo nekk ci suñu kanam ba duñu gis Yàlla. Bu nu maree rek, buñ séenee kaasu ndox bu sedd, dañuy dal di jàpp ne rek kaasu ndox bi moo ñuy màndil. Bu nu xiifee gis ñam, ñu dal di jàpp ne ñam wi rek lekk ko moo ñuy reggal. Naka yooyu yi ko gën a fay yëpp ci àdduna, te du ci teg suñu bët, nga xam ne aada la ci suñu borom jëflanteeg ñun rek, waaye dara newu fa ca gannaaw ga. Loolu ay kiiraay la kon suñu diggante suñu borom. Bu ñëwee ba ci kanam daana wax ne nit ki nga xam ne balay àgg ci boromam dana dem ba sabab yooyu duutu ko gis, ba nga xam ne bu fabee der bi sànni ci géej gi mën na ci junni te du lab, bu taal bi tàkkee mu yanji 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 ba ne ca jaar wala mu tëdd ci ba nelaw sax te du ko yëg. Nga xam ne kon doomu aadama bu demee ci jaamu Yàlla ba xam boromam, ba xolam leer, ba set, ba nga xam ne takk ndooru suñu borom daf ciy taxaw ba faw, ba nga xam ne daf koy soxlaal ci xelam, soxlaal ay cëram, yóbbu yitteem di léppam, ba nga xam ne fàtte na lépp, réere na lépp ngir boromam. Bu boobaa suñu borom dootu xiir dara ci moom, lépp luy lore day daal di mel ne ndox mu ñuul moom, lépp luy jëriñee day daal di nekk ci seen itam. Ni ko noonu kon sabab yii nekkee ay kiiraay suñu diggante suñu borom, noonu la nekk itam ay kerkeraan, maanaam ay escalier yu ñuy yéege. Daana ko misaal ci mbirum liggéey. Kon nit mënu la ñàkk li ñuy wax maarifa. Al maarifatu mooy lan? Maarifatu xeetu xam-xam la. Xeetu xam-xam yi dafa bari. Al maarifa nag bu ñu ko waxee, xam-xamu xol la boo xam ne du lu ñu la wax nga dégg ko ci sa nopp, xam ko ci sa xel. Lu sa xol di jàkkaar lool ba nga mën koo waat, mu gën a wóor fi yow li sa bët di gis la. Loolu mooy maarifa. Kon nag mbiri suñu borom ak mbiri alaxira ak maanaay alquran, maarifa lañ koy xamee. Mooy ba tey li ñu tuddee al ilmu ladunni, xam-xam ba jóge suñu borom ñëw directement ci jaam bi, te moroomum jaamam xamal ko ko. Ñu daal di gis ne kon bi nga xamee ne suñu borom sàkk nay aada teg ko ci kaw suuf, ne nag doomu aadama yi na ngeen ma jaare ci aada yi. Aada yi mooy bunt yi. Boo bëggee wërsëg, da ngay xëy liggéey yi. Kon liggéey bii mooy buntu am-am, noonu la ko suñu borom rëddee ci àdduna tabaraka wa taala. Nga xam ne kon jaar ci sabab yi mooy teggin sa diggante ak sa borom. Mu wóor la ne kon boo ne woon damay wàkkiilu ci Yàlla, nga bëgg xaalis wala nga bëgg loo lekk wala nga bëgg loo sol, nga tëdd ci sa néeg, tëj bunt ba, sangu, doo ko am mukk. Lu tax? Ñàkke nga suñu borom tabaraka wa taala ay teggin. Ndax ba mu tëralee ak sabab yooyu ne dafa ne fii kay mooy bunt bi, na ngeen ma jaaree nii. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan radiallahu taala anhu. Kon doomu aadama bi ñu ko lislaam sant mu di na sàkku sabab yi, waaye nag Xolam na ci sax ne suñu borom moo ko mën a jëriñ, moo ko mën a lor. Daan ko misaal, bu fekkee ne sàkk na sabab yooyu, sabab yi itam jaar nga ci jaar, am na ay teggiin, am na ay ponk, am na ay jël yoo xam ne moo ko yore. Boo ca jaaree, loo am suñu borom dana ko barkeel, loola le dana la wommat ba yóbbu la àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ni'mal maalu saalixu li rajuli saalix. Wala mu doon nga ne ko ñett ñi ñuy dugal àjjana ci benn ci boobu kan ak kan la? Mu ne hum saaxibul bayt alladi amara bi wa zawjatun muslihatun faltantabi wa xaadimun yaxdimuhum lillahi. Mu ne góor bi nga xam ne mooy liggéey jënd ñamam indi ci kër gi, jigéen bi nga xam ne ci loxoom la ko teg, mbindaan mi nga xam ne day liggéey rek ñu di ko fay, doonu fi leneen. Jigéen ji ne ko tibbal ci dugub ji wala tibbal ci tàndarma ji jox ki yelwaan, mu tibb ca tàndarma ji jox ki yelwaan. Bu keroogee ba ñu fab siraat jàpp gàcc ko ci jëgëru jahannama, doomu aadama yi jànkoonteeg tiis, jànkoonteeg wañte, jànkoonteeg naqar, ñaq wi labal boroom, nit ki lamiñam mën a nekk ak meeteelam, yuur gi di xet, lamiñam kole ci biir dénk lañam ba du mën a wax. Bu keroogee ba suñu borom woo ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo doon service jullit ñi, ñu daje. Bu keroogee koo ñetti ñooñu ñu ne góor gi liggéey woon duggal àjjana, yow soxna si nga xam ne yaa digle ne nañ sarxe duggal àjjana, yow mbindaan mi ñu ci bule woon sarxe duggal àjjana. Loolu ko waral, alal ci boppam dafa sax ci xol. Arab yi nee ne al maalu shaqiqu ruuxi, dafa sax ci xol. Waxtu woo xamee ne nit fab na alalam ji mu moom di ko dugal ak fu mu mën a doon rek, loolu mu yëkkati ko jagleel doomu aadama mi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te may malaayika yi ba malaayika yi duma ci ñee. Kon jullit bu fekkee ne tuuti ci maarifa xam na ko te imaanam wóor, fu mu toll mu ngi ci jihaad. Wax nañ ne day dereti way jihaad ñu jaay seen bakkan pour seen borom, bu yemal xiyaamee deret jooju ñu ngi koy peesee daay ulama yi doon bind ngir leeral diine di gindi nit ñi, di ko peesee aji ragal yàlla ji yow guddi jàpp ba set moom dong ci lëndëm gi ci kanamu boroomam, di rukkoo ko sujjóot, ay rangoñam di tuuru, rangoñ yooyu le ak daa jooju le ak deret jooju le, yomal xiyaam ñoom la ñuy teg ci ay balance ñu gën a diis ci jëfi jaam ñi. Ci xeeti jaamu yàlla yooyu ak diis bi mu diis ci balance, am solo bi mu am solo fa yàlla, saxaaba yi moom la ñu xamoon ba ëpp njàmbaar ci àdduna. Kenn nit ci ñoom man ñett nit ba ñeent, ndax jëf ak yéene suñu borom daf ñu ko xéewale. Buñ nee niyyatul mu'mini xayrun min amalihi, yéene jullit moo ëpp doole jëfam. Lu ko waral, jëf boo ko jëfee ba noppi mu nangu ko, dañ koy dugal ci ay magasin di ko fa denc ba yomal xiyaam. Yéene ji nag dañ koy teg ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala, bu ko nee jàkk xool ko, ay leer soqi ko ci barkeb suñu borom dugg ci yéene ji, soqi ko ci yéene ji, sànni cokkoor ba ca xol borom, di ko leeral, di ko laxas, di ko raxas ba yomal xiyaam. Kon noonu la yéene ëpp doole jëf. Waaye nag loolu yéene jullit ñee rek ñi nga xam ne moomin la ñu ñoo tax ñu wax, waaye waxuñu siddiqoona yi. Siddiqoona yi ñoom seen yéene ni ñu koy tege ci kanamu yàlla la ñuy tege seen jëf itam ci kanamu yàlla. Seen jëf bu ñu ko tegee ci kanamu yàlla ba suñu borom tabaraka wa taala xool ko, settantal ko ba leer ya jollee ca, sànni cokkoor ci seen xol ya, noona lañ koy booba lañ koy soog a yóbbu ci magasin ya denc ko ca. Gannaaw nag as-saabiquuna al-muqarrabuuna, ñooñu ñoom ñoo ëpp doole, ñoom seen jëf moog yéene yeyam dañuy des ci kanam suñu borom ba saa taxaw di leeral xoli ñi ko doon jëf. Ñu njëkk ñi loolu tax njàmbaar googu ak xam-xam boobu, xol bu fees boobu ak yàlla, cër yooyu nga xam ne dafa yàlla ba secret suñu borom dugg ko, Nga xam ne day sawar ci lépp lu jëm ci Yàlla, di tayeel ci lépp lu jëmul ci Yàlla, mayoon na leen ci diir bu gàtt mu moom daanaka adduna ji mu xamoon. La ko tàmbalee ci Inde ba France, booba France tuddoon Gaule la tuddoon. Ci xare Poitiers la Charles Martel dajale soldat yi Europe yépp, ñu dajaloo di ay nit ñoo xam ne ñu dëgër la leen Yàlla bindee, ñu fas yéene ne xam ne arab yi danger lañu, kon ndax ñoom umpale nañu l'islam, mosu ñoo amul yonent. Ci loolu la ñu lëkkatoo, dajaloo, jaay seen bakkan. Fekk na booba Abdourahman ci boppam nit ku ngëmam wóor la woon, waaye nag jamono yooyu ñu ko topp ci ay soldaar berber yi ak ñi mujj dugg ci lislaam, xam ne ñi gën a bari ci li leen gënoon a xiir ci xare bi moo doon bu ñu xaree ba dàq ab armée, la ñuy jëlee ci ñoom moo leen gënoon a itteel. Loolu moo tax bi nga xamee ne Charles Martel def na stratégie boobu ne ñii nga xam ne ñu ngi xeex ak ñoom, nit lañ ñoo xam ne ñii ñu Yàlla dëgëral lañu, dañoo tàmm jant bu tàng, tàmm ay montagne, tàmm xiif ak mar. Waxtu wi nga xamee ne agsi nañu, bu ñu xeexee ñoom rek ñu dàq, waaye nañ leen bàyyi ba ñu dugg ci réew mi, moom Espagne ak Portugal, di xéewlu, noppalu ba ker seen biir rëy, bu ñu xeexee ñoom daanu leen gañe. Bi nga xamee ne itam dem nañ ci xare ba, ba nga xam ne metti na, tubaab yi dañoo daal di dellu gannaaw bañ defee dañuy daw, fekk seen cummikaay la ak seen alal dañu jagoo, dañu gënoon, ñu daal leen joxe gannaaw mel ne dañ ci jëm. Boobu ba mu ko defee nag, fekk wàcc nañu seen gannaaw ñeneen ñoo xam ne dañu bëgg bu ñuy jubloo ca alal ja rek, ñu daal di wàññi ko, wan ñi gannaaw, ñu féete gannaaw daal di leen di dab, cor leen. Noonu lañ leen def ba dal daw. Abdourahman moom toog fa di xeex, moom ña mu àndaloon ba ñu jeexal leen, berber yëpp daal di dem ñoom daw. Saxaaba yi nga xam ne seeni sët ñoo mujj tàllal lislaam ci adduna bi, nga xam ne lu ñuy wax suuf bu taarix, maanaam li leen gaar moo di dem ba xaw a ker tuuti xéewal bi nga xam ne suñu borom dikki na leen ko ngir liggéey. Suñu borom boo ko liggéeyee ba mu gërëm la, du nekk ba àllaaxira mu soog lay indil pay gi. Mën na koo tàmbalee fii ci àdduna, jox boobu mu leen joxoon àdduna nag, ñu dal di wëlbatiku tuuti jublu àdduna. Te loolu lu yàgg a lor nitu Yàlla la, lu yàgg a lor nitu Yàlla la. Buñ ko déelin dana bari ci ñi nga xam ne sax demoon nañu ba jege seen borom tabaraka wa taala, ñu ci mel ne que Balaam ibnu Baawara wala Birsis, nga xam ne nit la ñoo xam ne demoon nañu ba jege seen borom. Daañu wax ne Birsis dem na ba bu téenee xool asamaan, janloog aras ak kursi yu, nga xam ne ab jotaayam bu mu daan jàngalee xam-xam, lu mat 5000 borom xam-xam daañu fa ñëw di dolli ko xam-xam ci moom. Waaye bi nga xamee ne wëlbatiku na jeng xool adduna ji ko Yàlla indil ngir natt ko, lu néew néew rek tax na suñu borom dal di sëlbu dindi imaanam ba amatul ngëm, amatul dara ci ngëm. Naka noonu Balaam ibnu Baawura it loolu mel noonu dal na ko. Ñu bari itam ci jullit ñi, ñi nga xam ne ay kilifa la ñu woon, am ñu ñu jiite di liggéey ci lislaam, geesu benn yoon mu di gendiku bi gën a gàtt àdduna, suñu borom jaare na ci mere leen ba delloo leen ca daraja ji gën a suufe ci daraja yi. Ñoom saxaaba yi nag ñoom muccoon nañ ci loolu, ndax dañoo amoon jëmm joo xam ne ku daje moom te gëm ko, te sa ngëm wér rek, suñu borom musal na la ci mboolem lu dox, musal na la ci seytaane, musal na la ci yenn njuumte yi nga xam ne dana waral texe di nit, dana la musal ci itam ci wàññiku wala dellu gannaaw wala ngëm du wàññiku. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf leen daawoon yar, di leen yee, di leen xamal. Fekk na ba mu yàgg, ku ñu wax Xudayfa ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam: "Asbaxtu muminan xaqan, fi ma toll léegi léegi dëgg dëgg mumin laa." Mu ne ko: "Seetal li ngay wax, xam te xaq boo am na xaqiqa, li nga wax foo ko teg?" Mu ne ko: "Damay mel ne bu ma toogee damay jànloog aras ak kursi yi, jànloog aljana, jànloog safara, jànloog siraat ak lépp." Mu ne ko: "Laqad asabta, falzam, jot nga dëgg-dëgg, noonu la, saxal ci loolu." Nga xam ne woon moom ñu leen suñu borom tabaraka wa taala lim leen déyaloon wan na leen ko ci àddina. Ku ñu wax Imran ibn Husayn, bi mu déggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Ni ngeen di mel bu ngeen toogee ci man, fa seen xol di toll, bu ngeen ko mënoon a wéyee jàpp loolu la di wéy, da ngeen di saafonteeg malaayika yi, di jànloog ñoom, di waxanteeg ñoom." Imran ibn Husayn moom àgg ci martaba boobu, di saafonteeg malaayika yi ci biir Madinatul Munawwara, di waxanteeg ñoom. Waaye benn bis ak tar bu metti dal ko, Mu ne ko day da nga koy ñaas, mu dal di koy ñaas, ba mu ko ñaasee taab ga wér, gisatul malaaka, xeetam xeetu ko, mu di ko jooy 40 guddi, yokk jaamu lu mu daan def benn ci jaamu Yàlla mu def ko ñett, ba suñu borom delloo si ko martaba boobu, mu dellu di jàngoonte malaayika yi, ñetti taab dellu ko dal ñu gën a metti yewoon, mu muñ ba taab yee wér, mu continuer di gis. Naka noonu nga xam ne saxaaba yi noonu lañ meloon ci Yàlla, noonu la ñu meloon itam ci, noonu lañ meloon ci zahir bi, mel ko ci baatin. Seen njàmbaar itam kenn mënu leen a dékku. Dañoo demoon di liggéeyal Yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu borom def àdduna ci seeni loxo, waaye nag mosu koo def ci seen xol. Àllaaxira ma ko nekk seen xol ak suñu borom tabaraka wa taala ak fa ñu jëm.
Bu ngeen deful dara, soo gisee ñu bëgg koo am fii, kenn du deful dara.
Addunaa ngi woon ci seeni loxo, waaye seen xol àllaaxira ci nekkoon. Kon jullit dëgg itam noonu lay mel. Suñu borom mën na koo jox àdduna li ci biiram, ni mu ko joxe woon Zul Qarnayni wala ni mu ko joxe woon Suleymaan, waaye bu mu ne ci xolam de, ndax xol nag la loo xam ne ñaar buñ ko xëccoo, këpp doole rek kay wat. Te àdduna ak àllaaxira neen mi ngi mel ne safara ak ndox, safara ak ndox mënuñoo bokk ci lenn ndab. Kon bëgg Yàlla dëgg-dëgg ak bëgg àdduna mënu la bokk ci benn xol. Bu fekkente ne nag nit ki bëgg àdduna ngi ci xolam, bëgg Yàlla itam dëgg nekk ci xolam, dañuy xëccoo, ku ci ëpp doole mooy wat. Waaye bu ko dee wat, diri gën koy diri du gaaw, day mel ne rek kuy raam. Li taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan, gis naa Cheikh Abdurahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana. Misaal mi bi ñu ko misaalee, bi ñu demee ba ci Cheikh Abdurahman ibn Awf, dafa fekk booba bi ñu ko waxee ak juram rek dafa doon jox si fees mbeddi Madina ba kenn amatul fu mu jaar. Bi ñu ko waxee jur googu gépp la def ci yoon Yàlla. Kon doomu aadama jullit dafa war di sonn, bu muy sonn mu jiital yéene, bu jiitalee yéeneem sellal jëfam, la mu am mu jëriñe ca, jëriñu ca. La mu am bu ca jëriñoo, jëlale naa lu mu liggéey ba dajale lii tuyaaba ji, ndax bi lu mu liggéey lépp mu ngi ci jihaar. Waaye bu ko amee ba téye ko ci loxoom itam, lu mu ca aajoom ju mu ca faj, bu ca lekkee, bu ca naanee, bu ca soloo, bu ca duggee ci néeg, lu mu ci mën a doon jaamu Yàlla la, lépp jaamu Yàlla la ba muy jeex. Kon liggéey nekk na lu am am njëriñ ci lislaam, te bu dul woon ne sax rek lenn ñi nga xam ne lan noonu la mën a lore boroom, te liggéey dana tax nit ki du am jotu demale ko fekkale wala jëw wala rambaaj wala wax lu sa yoon ñëwul wala wax loo xamul rek dana doy. Waxuma la mu boole ci yeneen yoo xam ne yii moom liggéey day dundal xol nit ki, ndax saxaaba yi mas nañoo jekk ba mu yàgg ñu ci ñàkk, ñu dal di seet seen benn délégation ne ko dañ leen di yónni ca yonente ba sallallahu alayhi wasallam, ndax ñun day dañoo amul jaaxle akum tiit ak xol bu naqari. Ñu ne buñ demee lu ñuy wax yonent bi, ñu ne buñ leen demee ni leen ko borom am am yi day yóbbu nañu yiwu àdduna ak wu àllaaxira wa ci nu, ndax bu ñu jullee ñu julli, bu ñu wooree ñu woor, bu ñu joxee ajee ñoo ko mën te ñun mënuñu ko, joxe asaka ñoo ko mën te ñun mënuñu ko, mën nañu itam jëf yu bari yoo xam ne ku am dara ko mën te ñun jëf yooyu mënuñu ko. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko loolu le, mu ne leen yéen ñi fuqaraa yi yéen ñu ne waaw, ngeen bu ngeen demee waxal leen fuqaraa yi ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji woomal ak aji ñàkk bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar, aji ñàkk ji bu ko waxee benn yoon, aji woomal ji mën na koo wax 70 yoon ñu soog a tolloo dara. Bu yowmal xiyaamee way ñàkk ñi daañu dugg àjjana 70 at, way woomal ñi nekk ci xisaab. Bu keroogee bu ñu dugg àjjana, way woomal yi bu ñuy seenu kër waa way ñàkk ñi, bu ñuy seenoo biddiw yi ci asamaan bu guddee dañuy téen leen leen di seenu ci benn rek. Loolu ak wet la goo xam ne suñu boroom moo ko may way ñàkk ñi ngir defal leen ko, waaye nag way am ñi ay xaaj lañu, way ñàkk ñi ay xaaj lañu.
War nañ ko misaal. Waaye am ñi ñan ak ñan la? Al agniyaa shaakiruna am na, fuqaraa it am na, al fuqaraa saabiruna ak al fuqaraa gayru saabirina. Ba noppi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maqaamam riba ñu bokk ko ci. Foofu nag la way am ñi gën a rawe, ndax aji ñàkk ji moo gën a def taarud lil xatari, maanaam moo gën a nekk ci danger. Cheikh Saadu Abihi radiallahu anhu nee na: inna al musibata taji bil kufri in lam takun mad'umatan bis sabri. Bari na ñoo xam ne ñàkk leen taxaw wedd yàlla, wala ñàkk leen tee jaamu yàlla, wala ñàkk a tax seen xol fa mu war a nekk ci sant suñu boroom defuñu ko. Kon nag aji ñàkk ji ba tey li mu war a góorgóorlu moo ëpp